Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Jërë ngeen jëf mbokk yi tox na di ñu suivre sur Kewel Info, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine noonu Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. En route vers le 19 mai ci diggante ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Tey nag ñu ngi buntu Adrien Senghor. Ku ne Adrien Senghor ne Grand Yoff, mu nekk foo xamante ne macha Allah, boo ne lu simple sa xel day nekk ci moom. Adrien Senghor ñu fas yéene def bi benn première face to face, mu nekk journée Ndiaye production ci diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 ak mbëri ca toftal yëpp. Mansour, dag may topp. Instant bi dañoo nekk ci li nga xamante ne di xool position yi nga xamante ne moom mooy ci face to face. Fallou Ndiaye di Ndiaye production, chaque jour day créer di innover. Tey mu war a def face to face boo xamante ne dafa mel ne comme si c'était que ni sax combat bi daa ñëw te ñëwagul. Mansour sama cadreur, danga may da ngay ànd ñu dem ñu xool ci biir ñan ñoo fi nekk, ñu xool dispositif yi tamit nu muy demee, ndax kon li ma wax rek, commandant Thioune mi ngi fi, Fallou Ndiaye mi ngi fi, am na ñeneen ñu fi nekk, mais je pense que ni suñ duggee ci biir dina gën a yaatu ci yéen. Aca Mansour, topp ma. Le 8 mars, sargal jigéen, honneur à la femme. Mansour, topp ma. Aca am na ku may santel muy ki nga xamante ne moom mooy Mor Diouf di Diouf production, nekk si njiital Ndiaye production. Mor, ci loolu.
Fat Badia, maa ngi lay ziar, di nuyu nag suñu PDG Baye Jili Tarkinda, moom mooy njiitu Ndiaye production bi yëpp. Tey nag Fatma, dañu ñëwoon fii Adrien Senghor def visite des lieux, parce que tamit ku ne Diop 2 Siteu bu Ngor xam ne faale wuñu combat 100 millions yi. Événement bu mag war fi am muy vendredi bii ñu jëm. Fas yéene ko def nag entrée, événement bu mag lay nekk. Momo Ngom fas yéene fi def animation bu doy waar. Tey nag visite des lieux leen fi ñëwoon, xool écran géant yi nan lañ koy placé, mbëri nan lañuy toogee, supporters yi. En fait soo demee après Baye dina la wax côté écran yi nuñ koy placé. Fallou tamit dina wax si côté organisation bi, su ko defee ñu gën a yaatal.
Mais lan ngeen di def fii yéen? Lii face à face la wala làmb combat bi fi lay ñëw?
Non, face à face la. Xam nga Ndiaye production nag, bul fàtte label bu mag la, plus de 16 ans d'expérience du lu ndaw. Te tamit ku xam Ndiaye production xam ne relève bi tamit moo leen di génnee. Ku ne Diop 2 Siteu bu Ngor di ñaari mbër yoo xam ne képp kuy promoteur Sénégal soxla nga combat boobu. Xëccoo bi bëri woon na, détail yi bëri woon na, mais xam nga Ndiaye ak ay pexeem nante la, fu mu bëgg a jaar lay jaar. Mbëri ñooy bëgg am envie bëri si bisam, parce que xam luy waral loolu, événement du ko cof, da koy jox ak xam. Incha Allah ku ñëw le 19 dinañ xam événement buñ liggéey la. Te tamit buñ fa xaar arène nationale, nañ fa xaar guichet fermé de le 19 si liggéey boobu lañ ne. Te su tëjuwul nag daanaka mën nañ ne sax échec lay ne si ñun, te dañ koy tëj incha Allah.
Mor di njiital Diouf production. Mansour, Mansour, ban côté laa jëm? Commandant Thioune. Waaw commandant, ci loolu.
Waaw, maa ngi nii Fatma.
Waaw commandant, tey dañoo daje fii Adrien Senghor, lu xew fi?
Xam nga Fallou Ndiaye mooy préparer benn signature. Waaw, pour vendredi. Waaw, donc moo tax ñuy ñëw fii pour xool de visu, pour mën a dem ci kilifa yi pour expliquer leen, après wax leen ba yenn disposition la ñuy jël, waaw.
Face à face mu mel comme si c'était que ni benn combat la, mais lan la ñaar xale yi ñoo ko jar wala innovation bu amee, ndax dañuy gis à chaque fois doo ñëw ci lu ndaw. Tey commandant Thioune, tey disposition yi, ndax parfois dañuy gis naan côté bee diw moo ko moom côté, mais am na fi.
Waaw, xam nga la mooy sama problème. Man su ma ñëwee ci, su fekkee ne man dañ maa boole ci dara, damay jël samay matukaay ba mu doy. Waaw, te xam nga kilifa yi comme ñoom vraiment jox nañ ma bopp ni ma yow yaay responsable sécurité CNG, bëgguma mu am benn couac. Te comme ñëw naa ba fii, damay xool ni mu war a waree, te xool naa Te dinaa rendre compte kilifa yi, ñoom ñu jël seeni matukaay, ñu fexe. Man lan mooy sama problème rek mooy que mu bañ a am benn agression. Waaw, te bu boobaa gars yi, kilifa yi, vraiment police yi nañ ci jàpp ba vraiment jàmm am ci. Parce que déjà gis naa déjà fii nan lañ koy mën a defee. Gars yi bu ñu ci waxtaanee jour J, dañuy ñëwaat ànd ak gars yi, ñu ñëw defaat suñu dispositif teg. Vraiment nga xam di wax ñaari bëri, kenn ku ci ne am na fuñ la tegal, waaw.
Siteu bu Ngor fan la moom?
Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor, xam nga mooy jógee nee. Waaw, moom donc mooy jël côté bii, maanaam boo duggee, booy dugg ci làmb ji nii, à gauche lay nekk.
À gauche.
Waaw.
Kon Siteu bu Ngor moom moom fii.
Waaw, moom fee. Waaw, boo duggee ci làmb ji, à gauche la lay féete. Boo duggee ci làmb ji à droite, ci la Boy Diop di ne. Waaw, ay nitam. Waaw, donc yeneen mbëri si Boy Diop ak Siteu, kenn ku ci ne sa position ñun xam nañ ko. Fi la ñuy toogee. Mais li ma leen di ñaan rek mooy vraiment Adrien Senghor ñi ngi ko xamee ci lutte simple, te lutte simple amul benn problème, parce que vraiment gars yi ñi koy organiser si ñoo ñëw seetaan si amateur la, amul problème. Mais cette fois-ci, comme day am ay fans club, ah, il faut que aussi ñu sóor leen, gérer leen ba mu am benn, mu bañ a am benn quoi.
Macha Allah.
Voilà.
Acca, ba tey kii nag nga xamante ni koo xam-xam ko ci lutte simple, moom lañ dénk li nga xamante ni moom mooy Adrien Senghor, ndax lutte simple moom mooy président bi. Mu nekk koo xamante ni macha Allah dañuy dajeek moom ci yeneen i jotaay yoo xamante ni yu bokk ci lutte simple ak lutte avec frappe. Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu wér, soxna si.
Tey ñu gis ni sa teewaay.
Waaw, sama teewaay di nitu làmb rek. Làmb moo xewleeti rek, donte ci beneen facette la. Fallou Ndiaye woo ma, doon ma expliquer, bëggoon naa def signature contrat Adrien Senghor. Te làmb moom bu boolewul warta mun a xaajale, donte ci li simple lañ ñu xam, mais suñu wóllëre la, suñu grand la, suñu lépp la. Bu soxlaa war nañ ci mun a jàpp ba loolu antu. Li ñuy ñaan daal mooy Adrien Senghor a ngi nii, façon événement bu ne am na fi, mais nag lépp ci fair play rek lañ koy lal. Dàqante beeg yooyu, invité nañ leen daal, jox nañ leen lépp, mais nañ ñu jàppale ba képp ku fi ñëw ci jàmm rek mun a ñibbi si jàmm, rawatina suñu dëkkandoo yi nga xamante ne miinuñ yenn comportement yi, incha Allah.
D'accord, ñu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy tonton Ablaye, ndax comme na dañ ne Adrien Senghor, ñi ne benn buntu la, ñi ne amul buntu, preuve à l'appui, ndax nee naa Ndiaye Production du dugg ci loo xamante ne lenn loo xamante ni day am ay jiixi jaaxa. Acca, ñu ànd ak Ablaye. Ñu ànd ak Ablaye. Acca baay borom Albourakh Events ci loole, sama frère.
Fatma, maa ngi nii rek, nekk ma ci dara. Yaa ngi ci jàmm?
Yaa ngi am jàmm.
Waaw, maa ngi sant bu baax.
Xarit.
Yow sama Non, bàyyi la ngay def.
yaa ngi yëngal réew. Mais combat yi gars yi demee nii.
Combat yan?
Indiwaat beneen level si yóbbu ko ci làmb.
Waaw, mais noonu nañu wax ci face à face bi. Yow, combat après il faut ñu wax ci.
Mais combat yi, level si bi fi nga ko yóbbu.
Waaw, mais noonu la, làmb la, ñun ay amateur la ñu, xam nga dañu bëgg làmb, il faut ñu def lu nit ñi mën a kontaanee, mën a bëgg quoi. Loolu rek la, mais du leneen.
Innovation yi.
Waaw, mais noonu la, c'est normal nag. Il faut boo ñëwee ci benn affaire da ngay innover, changer waat tuuti, xam nga, c'est ça quoi.
Aca taal ba sëñ Babacar Sy bi tey nag ñu sant fi nga xamante ne moom mooy Adrien Senghor, sa frère, sa xarit, sa lépp, muy Fallou Ndiaye, di waajal benn face to face. Ñu gis ni Baye Ndiaye, macha Allah, kon li Fallou wax rek ci côté lépp, Baye Ndiaye moo ko jël en charge.
Waaw, loolu c'est normal parce que Fallou suñu xarit la, suñu xewlee moom day fàtte boppam, fàtte léppam, te du man rek la koy defal, ñëpp la koy defal. Xam naa ne incha Allah di nga fi gis ay promoteurs yu bare bare ñu ñëw jàppale ko, parce que yàgg na taxaw nit ñi, yàgg na lebal nit ñi lu baax. Moo tax lebal lu baax rek moom solo, heure boo koy defee rek bu ñu lay fay da ngay kontaan. Moo waral tey ñu teew fii pour préparer face à face Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Ñu nar fi def événement bu mag a mag. Tey sama mbokk promoteur yëpp a ngi fii, ku ci mel ni Diouf mu ngi fii ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw incha Allah. Tey la mercredi, xam nga lu war a am vendredi ñëw fi tey mooy li ñuy def ñor nañu te soxal nañu te bëgg nañ mu am réussite totale. Loolu moo tax ñu ñëw fi ànd ak commandant Thioune ak équipe bi yëpp pour xool disposition yi ñu war a jël pour sécurité bi, pour matériel bi, pour nit ñi ñëw ci jàmm, mën a ñibbiwaat ci jàmm incha Allah.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Acca, ñu ànd ak ki nga xamante ne moom mooy laay. Kon li ma wax rek ay ba tey Xel day fattu, son et lumière beeg écran géant yeeg tout ce qui est li nga xamante ni rek moom mooy ñuy jox affaire bi, Baye Ndiaye moom moo géré.
moo ko seere écran géant yi.
Waaw, loolu Sidaat moo ko géré, mooy suma copain bi fi jógee léegi, suma frère la. En tout cas daal, lépp loo gisoon ci face à face Eumeu Sène ak Sa Thiès, di nga ko gis lu ko raw fii incha Allah.
Na nit ñi xippi seen bët xool rek te xam ni affaire yu am importance moo fi war a xew. Dañu ñëw fii tey ci gox boo xam ne goxu promoteur la sax, ndax Fouta moo ñu fi représenté. Tey nga gis teewaayam nii, teewaayu Diouf yi, gis nga ko, wax naa ko sànq, ak yeneen son yeneen mbokk promoteurs yi ñu ngi si yoon bi. Ñoom ñëpp dinañ ñëw incha Allah. Di nga fi gis daal spectacle bu am solo ci son et lumière, comme ni ko nit ñi bëggee ak ni ko nit ñi di xaaree.
Acca Ndiaye, ñu ngi lay nuyu.
Fatma, ñu ngi lay fay.
Acca, ñu gis ni yaa ngi waajal face to face boo xamante ni muy Diop 2 ak Siteu bu Ngor. Tey nga koy defee fii ci Adrien Senghor. Choix bi lan la?
Waaw, non, choix bi mooy journée d'espoir la. Ñu di ay espoir yoo xam ne nii espoir yu am solo la. Ñu gis ne boo leen yóbboo télévision yi, peut-être mën naa am liñ bëgg seen supporter duñ ko am. Ñu nañ xool terrain Adrien Senghor pour andi leen fi pour seen supporters yi, seen fans club yi mën a gis li nga xam ne moo war a xew ci face to face bi comme niñ ko bëggee. Ndax nag mbër bu ñu koy tëgg amateur moo tax, bu ñu koy tëgg supporter moo tax. Kon toujours dañuy war fexe di satisfaire li nga xam ne mooy seen ay supporters ak seen ay amateurs. Te comme noonu lañ ko demandé, bëgg ko seen public yi, ñu ne nañ ko indi fii ci terrain Adrien Senghor. Lépp nag ci calme, jàmm, comme ni ko Baye waxee rek, moo waxee ko Fouta ñëw. En tout cas bëgg nañ fee def loo xam te ni incha Allahu rabbi dinañ fexe ba yeneen promoteurs yi sax incha Allah dinañ commencé di ñëw fii def ay face to face, ndax li yokkute làmb rek la. Ndax Adrien Senghor daaw ñu fi gis lu mel noonu. Tey bu ñëwee essayé ko mu jàll, yeneen journée yu war a ñëw ci kaw mën nañoo xool na nañ def face to face yi fii di ko def ay entrée. Bu ko defee tamit gis naa sponsor yi nañ ci gën a gis seen bopp, ndax fii yaatu na te neex naa branding comme ni ngay def stade rek, parce que noonu nga fiy def. Kon loolu loo xam ne te ku xam sponsor xam ne visibilité la bëgg. Kon yaakaar naa stade bi dina nekk stade boo xam te ne nii dinañ fi xalaat di créer ay face to face yoo xam ne yu mag la, ba ci mbër yu mag yi comme combat bàyyeeg yëpp. Buñ gisee ne am na réussite totale vendredi, am nañ yaqin ne yeneen combat yi ñu tëgg ñoom Fouta ak ñoom moom ñëpp ku ci mën na fee ñëw def fi loo xam te ne nii comme face to face la. Ndax tamit làmb dafa am fuñ koy xaar te ñun dañu faa war a jëlee, mooy fexe segg ko, fexe mu set, fexe mu civilisé, amateur bi gis boppam, fans club bi gis boppam, sans violence, sans dara. Moo tax tey ñu ñëw fii Adrien Senghor pour def face to face bi.
Dégg nañ Baye, lépp loo xamante ni moom mooy lumière et son, ñoom ñoo ko gérer.
Waaw, non, xam nga Baye moom suñu frère la, comme ni mu ko waxee rek, moom lépp lu mu ne ñun ñu ko ca. Kon lépp luñ ne moom it da ciy nekk taxawuñu. Ndax yaakaar naa suñu diggante, li may wax rek chaque jour, du làmb moo ci ëpp. Yëq nañu yeneen relation xam ne du làmb, c'est-à-dire làmb la nit ñuy gis rek, mais lu ñu seq moo gën làmb, ndax làmb ñun dañ ko fi bàyyi ñun ñëpp. Kon li am solo mooy seq ay relation yoo xam te ne après làmb sax seen i jëflante day gën a continuer. Mais su fekkee làmb rek moo ñu boole, bu làmb jeexee ko ne day dem. Te ñaanuñu Yàlla di ànd ak nit ci làmb kese, dañoo bëgg ku ñuy àndal rek ñuy ànd ànd boo xam te ne nii vraiment du dara moo koy lal lu ngor ak fulla ak fayda ak jom. Te moom lañ gis ci moom, gis ko ci magam Aziz di suñu kilifa ñun ñëpp, gis ko ci tamit ñi ñuy àndal nii. Kon moo tax ñu mën a ànd rek di liggéey, di jàppalante, ndax jàppalante du xaalis du dara, xel la rek. Ku ne mën ngaa yokk sa moom dara. Nit ki ku ne am na foo xam ne nii fa ngay yem, kii commencé fee, kii commencé fee. Te yaakaar naa kilifa yi dañ ne boo tegee fi benn matt boo ko dammee mu damm, waaye boo boolee say matt boo ko dammee mën naa bañ a damm. Kon li am solo mooy ñu jàppalante, joxante loxo rek. Te yaakaar naa buñ ko jëmmalee dinañu jariñ ñun ñëpp incha Allah rabbi.
Aca Fouta, ñu ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Fatma.
Te yaa dalal gaay yi.
Waaw, maa leen dalal, di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu Baye, di nuyu Fallou, di nuyu Mor, di nuyu commandant, di nuyu président Ablaye Diop moo yor lutte simple fii. Waaw, di nit ku baax wax dëgg Yàlla. Vraiment tey man sama xol dafa sedd sax, yëguma ko woon ba ma bàyyi wooyee léegi ci la ma ko expliqué man nañ dem. Te Fallou idée bu mu am nii idée bu rafet la. Man fii laa dëkk, mais Yàlla xam na ne xalaatu ma woon lii sax si ay face à face. Di ko ne na dalal jàmm, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu def ko si jàmm ak salaam, zéro violence, dara bañ a am daal, waaw.
Kon mën nañoo xaar tamit Fouta moom it.
Non, damay ñëw, loolu force la, damay ñëw, papa day ñëw, boy ñoom ñëppay ñëw, ñëppay ñëw incha Allah. Fallou suñu frère la, bu nee si dara dañ ciy ne, ndax tey gis nga li ma taxawal nu mu si sonnee, def si ay effort yëpp pour mu réussir incha Allah daal. Ci kanam tuuti rendez-vous ñu daje fi ay 17h 16h, zéro violence nag, ñu def ko si jàmm ak salaam, waaw.
Kon Thiat Daouda Fall ak Pam Ndoye mën nañoo xaar.
Non, loolu laa bëgg nii sax, gisoo idée bi mu génnee nii, déggoo li ma la xalaatuma ko woon sax. Wax dëgg Yàlla maa ngi doon xalaat ay télé ak yeneen ak yeneen, mais li mu indi nii gis nga nu mu demee. Mais nañ ñaan Yàlla rek ba si kanam nga xool, comme li mu la wax rek, bu ñu ñëwee dinañ gis lu ñu mus a gis ci làmb.
Diop 2, noo gisee combat boobu? Ñu gisee sa Fallou Ndiaye chaque jour day innové, boy yi am benn level.
Waaw, xam nga dafa doon ay xale yoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp am ginnaaw, te làmb dafa yaakaar si ñoom, te dañu am mbooloo. Comprendre nga? Siteu ndaanaan la, Diop doo ndaanaan te musa laal suuf. Ñoom bu ñu dajee foog coow li bari. Làmb du ko dàq si saison bii, ñaari xale yooyu noonu. Moo tax fu ñu mun a daje rek du yomb.
Xaaral ba ci kanam tuuti nga xool.
Kon daal le 8 mars fii dina neex.
Déggoo li ma la, ci kanam tuuti nga xool, incha Allah, bu soobee Yàlla di nga gis loo mus a gis si face to face.
Ablaye Diop nag moom it taxawaayam am na solo trop. Di sant tamit waa Adrien Senghor terrain bi, ndax président Ablaye jàpp na ci bañ mën a yomb. Di sant tamit góorgóorlu nga xam te ni ak suñu père, nga gis ne ñoom jàpp nañ ci wax dëgg Yàlla bañ mën fee def yëf yi. Kon dañ lay bàyyi Ablaye rek moom la buntu yi, incha Allah ñu dem.
Aca, ndax ñi naan Adrien Senghor benn buntu moom moo ci nekk. Ñaata buntu la am Adrien Senghor?
Adrien Senghor yor na trois portes.
Trois portes.
Waaw.
Aca.
Am na ñaari buntu garage yu mag ak buntu bu ndaw.
D'accord.
Première porte baa ngi nii. Mun nañ wax ne mooy porte principale bi sax.
Porte principale bi Mansour moo nekk noonu. Trois portes moom moo fi nekk. Ñu ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy deuxième porte bi. Mbokk yi, pour yéen ñu ñuy suivre rek, dañuy waajal li nga xamante ni moom mooy face to face Diop 2 ak Siteu bu Ngor, war a am le 8 mars, nekk vendredi bii di ñëw fii ci Adrien Senghor.
Boo ñëwee nii aussi. Am nga fi deuxième porte.
Bi mooy deuxième porte.
Dañ ko def uniquement rek pour entrer lutteurs yi.
Pour entrer lutteurs yi.
Pour mu bañ a am débordement moo tax ñu def ko buntu bu ndaw.
Kon ñoom Siteu bu Ngor bu ñu ñëwee daal, côté bi fii la ñuy aw.
Non, ñoom bu fekkee ñuy dem directement ci enceinte. Podium bi. Nii la ñuy jaaree.
Ñii la ñuy jaare, macha Allah.
Mais am na porte bi nga njëkk a jël moo concerné amateurs yi.
D'accord.
Moo tax ñu def ko porte bu
Kon amateurs yi ñooy duggee fii, mbër yi ñooy duggee fii. Mu des beneen porte.
Beneen porte, waaw.
Expliqué na ko.
Bi itam mooy troisième porte bi. Comme nuñ koy waxee rek, présentation bi mooy ñaari bunt yu mag lañ fi am ak bunt bu ndaw. Porte yi yëpp nag pour mesure de sécurité rek. Bu làmb ji teexee, porte yëpp la ñuy ubbi, nga xamante ne génn ci arène bi day yomb trop. Waaw, macha Allah.
Ko dama ko doon sànq, lutte simple lañ fi doon def. Tey Fallou Ndiaye ñëw dugg ci li nga xamante ne mooy Adrien Senghor, bëgg fee def innovation pour lutte avec frappe.
Mooy li ñuy wax rek, lépp làmb la rek. Donc lieu bi lutte simple lañ ko xamee. Bu ñu demee nag ba ci fi sàkku lutte signature contrat, autant pour moi. Liñ ciy ñaan daal mooy li ñu miin fii, lamb bu ne am na fi, mais ni dañuy dégg dugg tranquillement, génn tranquillement ñibbi. Invité nañ leen nag, tàllal nañ leen loxo, mais ñu jàppale ñu rek ba li waa koñ bi miin mu bañ a am benn changement, ñëw ci jàmm, ñibbi si jàmm, incha Allah.
Macha Allah, kontaan.
Merci bien.
Moom mooy face to face bi war a am fii si Adrien Senghor, Diop 2 Siteu bu Ngor. Ndax nee naa leen bis boo xaar bu ko jàppal bésam. Mu nekk xale yoo xamante ni dañoo wane boppam, xale yoo xamante ni macha Allah, moo tax tey ñu defal leen li nga xamante ni tey mooy face to face bi nga xamante ni fii nag fii la Siteu bu Ngor war a jaar. Porte bi mooy porte principale bi, beneen porte bi nekk ci ginnaaw fale ki nga xamante ne moom mooy Diop 2 war a jàll. Mbokki internet yi, comme ni ma leen ko waxee rek, gis ngeen li nga xamante ne ni dispositif yëpp yu ñu jël ci face to face bi. Làmb na ku yokkul da ngaa wàññi. Fallou Ndiaye di njiital Ndiaye production defati na innovation pour ci li nga xamante ne moom mooy xale yi, ndax làmb toll na foo xamante ni dañ doon wax làmb VIP yi. Tey nag mu nekk un seul promoteur boo xamante ni tey dafay innover di def ci promoteur ci xale yi, mu dem nag ba làmb jox xale yooyu bopp, muy Diop 2 Siteu bu Ngor. Mbokk yi, le 8 mars ku ko tardé, incha Allah tardé nga lu ne. Kon rendez-vous le 8 mars mooy ñamali bi, ñu dugg ci koor gi di xaar li nga xamante ni moom mooy le 19 mai ak Fallou Ndiaye, tout est possible.
Ino kaynak